Mbokki internet Kéwoulo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bi. Ginnaaw bu état Sénégal amalee benn convention ak nguur bu France, li nga xamante ne day wane rek bépp activiste bu nekk ci réew mu France, nekk foofu di saaga wala di def naka su dul noonu, état Sénégal am na droit jëlee la foofu, ñëw tëjlu la fii nga xamante ne moo di Sénégal. Ginnaaw loolu nag, dañoo wàcc ci population bi pour laaj leen li nga xamante ne moom mooy seen opinion. Léegi léegi lay doon. D'accord Moustapha, tey jii ginnaaw bu convention boobu noonu Sénégal ak France signé, nga xam ne bépp activiste boo xam ne mooy France di saaga, Sénégal léegi am na droit rapatrier la Sénégal, tëj la fi. Loolu noonu lan moo ci sa xalaat?
Waaw, sama xalaat moom, parce que bëri na ci, bëriwul, mais li may njëkk a wax rek mooy que ne doomu aadama bu nekk, lépp looy def rek, da nga cee war a xalaat sa bopp, xalaat ci say waajur, xalaat ci say mbokk. Tey fi mu toll nii, doomu aadama, nit koo xamante ni yow am nga liberté, yaa ngi France, am nga droit wax lu la neex ci biir réew Sénégal gi, mais droit boobu permettre la à chaque fois ngay wax ci doomu aadama, di ko saaga, di ko xas, di ko wax loo xamante ni wax boo xamante ni day toog ay ati ati at at yoo xamante ni wax boobu du dañ. Parce que tey man su ma la saagaa, mu dugg ci Face bi wala mu dugg ci YouTube bi, balaa muy génn foofu noonu ay ñaata at lay doon, lu yàgg lay doon. Sama njaboot bu ñu ñëwee dinañ gis ne ah, diw bii kat moom moo doon saaga sama papa ci Face bi, moo ko doon wax lii, moo ko doon wax laa, te loolu rafetul. Mais nag léegi dafa dem ba nga xamante ni sénégalais yi ci boppam ñoom ñoo yàq seen, nuñ koy waxeeti, seen image bis biir Europe. Saaga, xaste, wax lu ñaaw, même aussi tamit wax loo xamante ni sax d'ailleurs wóoru la. Waaw, tey man li état bi def, man d'accord naa ci en tant que sénégalais, en tant que citoyen boo xamante ni bëgg naa sama réew. Ñun jikko bi ñu xamee woon nañ ko continuer. Xamee wu ñu woon saaga, xamee wu ñu woon xaste, foo ak ree lañ ñu xamee woon. Man su ma amee lu ma naqari, mën naa ko wax benn manière boo xamante ni du ma saaga. Bi Macky Sall miy ñëwee, affaire bi gën a pire, gën a pire. Te affaire bi nekkul ne biñ koy commencé di xas di saaga, nekkul ne bi Ousmane Sonko nekkee opposant lañ ko commencé. Bien avant Ousmane Sonko di nekk opposant, affaire boobu am na. Mais kon nag léegi gars yi, lu tax ñu bëgg a wax ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko wala ñoo ànd ak Madické Niang wala ñoo ànd ak Diagne Fada, affaire yooyu noonu, du loolu. Parce que ñii ñoom dañ koo jël def ko seen passion. Parce que Sénégal nit ñi boo nekkee booy wax lu baax, boo man su ma nekkoon ci Facebook bi di wax lu rafet, di wax di baax, du ma am yenn vie. Mais su ma commencé di saagay ndey rek, di xase rek, nga gis bu ma wax saagaa benn autorité rek, da ngay gis automatiquement damay am vie yu baree baree bari. Mais su ma waxee ci benn autorité lu baax, dara doo ko gis, doo am benn vie.
Bon, loolu moom nekk na loo xamante ni initiative bu rafet la, bu am solo, boo xamante ni moom je pense que société sénégalaise bi ñëpp ñoo ci war a ànd d'accord à 100 %. Du warta doon France dong, loolu dafa war a nekk au niveau international, ndax nekk sa néeg, taal sa Snap wala sa TikTok wala sa compte YouTube, xool ku la neex di saaga, tegoo ko fenn. Ndax defe naa ni yare deku moom, bon, niveau yare deku foofu la yem ci saaga. Jamono ji dafa yàqu tellement ñëpp la ñuy saaga, ah waaw, ki am, ki amul, kilifa yi, ñëpp. Te loolu dafa nekk loo xamante ni day yàq société. Boo xoolee société bi fu mu toll nii, daanaka ñëpp a vulgaire, ñëpp a vulgaire. Du leen neex la ñuy wax, du leen neex la ñuy def, te après dara du leen ci fekk. Mais ku saaga, nañ la jëm jëli la ba fa nga nekk, ñu indi la. Non seulement buñ la tëj rek yem ci, mais nañ la torturer ci biir kaso ba, defal la travaux forcés durant nag sa vie. Waaw, defee nit benn yoon, ñaari yoon, képp ku doon saaga di nga bàyyi. Mais est-ce que loi boobu tamit ñuy wax, est-ce que vérifier nañ le contenu ba xam exactement lan lañ ci bind, lan lañ ci wax? Parce que su ma déggee ni nga waxee comme ça, opposant bi rek la ñu visé. Loolu tamit buñ ko xawee jël kii bi, maanaam focaliser wu ci benn côté, day gën a yàq. Kooku du defar, du defar. Amut opposant, amut parti au pouvoir, parce que loi moom loi la, loi pour ñëpp la. Képp kuy doomu aadama la, yaa ngi ci biir. Kon waruñoo jël kii bi comme loi bi ñu ne pour opposant yi la ñuy saaga.
Dëgg la, opposants yi dañuy wax seen xalaat parce que liberté d'expression la ñu nekk te pays démocratie la ñu nekk. Mais liberté d'expression aussi dafa am fu muy yem. Doo toll jël ku toll ni le président Macky Sall mais nga koy saaga. Kooku du liberté d'expression, kooku yaradeku la. Waaw, kooku yaradeku parce que kilifa la. Kilifa kenn du ko saaga. Mu ngi mel ni nga tiim sa papa wala sa yaay di ko saaga.
Waa léegi ñiy saaga côté opposition bi nag?
Waaw, moom côté boobu rek mooy li ma la waxee. Pour ñëpp lay doon, du opposant, du parti au pouvoir. Képp kuy saaga rek nañ la jël teg la ci yoon. Waaw, loolu la ñuy d'accord, mais mbir mi duñ ko jël focaliser ko ci opposant yi wala leneen, waaw.
Abdoulaye Diop, tey ñu gis ne ginnaaw bu Sénégal signé benn convention ak France, maanaam buy ciblé ñi nga xamante ne ñoo di activiste bu nga xamante ne yaa ngi France di saaga wala di wax ci wàllum politique wala yenn yi, tey jii état am na droit léegi rapatrier le Sénégal, maanaam pour tëj la fii Sénégal. Loolu noonu, lan moo ci sa xalaat ci loolu?
Bon, luy sama xalaat moom lu gàtt la. Pour man, état sax ni mu ko bëgg a doxalee noonu jaar na yoon, jaarul yoon. D'une part, bu fekkee ci côté xoolaat valeur yi la, jaar na yoon, parce que tamit internet bi boo xoolee dafa commencé yàq jikko yi. Ah, aussi mënoo toog fële France di saaga Sénégalais yi, di saaga sëriñ si, di saaga yaayu nit ñi, di saaga baayu nit yi. Xam nga, aussi d'une part loolu rafetul de, rafetul quoi, rafetul, day yàq valeur xale yi fii, tout ça. Man yàgg naa ko condamné quoi, vraiment yàgg naa condamné loolu, yàgg naa wax nit nii gars yi doxalee nii ci internet bi, gars yi waroon ko xoolaat, parce que tamit mënoo toog fële ci internet bi di saaga nit ñi, comme le cas de Sonko. Xoolal Sonko, gars yi ni ñu koy saaga, tu vois. Boo saaga côté Sonko, voilà, baax na. Boo saaga côté Macky, ñu ne aca. Gars yi moom, boo demee bay tëral loi boobu moom, day nekk loi ba nga xam ne moom ci ñaari côté yëpp. Loi bi tamit boo koy tëral, da nga koy tëral ci deux côtés yëpp quoi. Mënoo loi bi bu saaga, mënoo ni ñii buñ saaga côté opposition kenn dara du leen ci fekk, ñii buñ saaga côté présidentiel ñu ni aca nañ leen indi. Mais loolu tamit du loi quoi. Aussi dëgg bi daal, bu ñu bëggee mu dox sa waay, dañuy yemale ñëpp, teg les trucs sur le même pied d'égalité, affaire bi avancé. Mais di làq kii, di dóor kii moom, loolu moom tamit doxul, dañu wante dëgg. Te et puis saaga yi tamit, man dama ko yàgg condamné quoi. Saaga yi dañ ko war a arrêté, mais du yoon, du yoon. Mais nekk forob, xoolal le cas de Adamo, mais loolu du yoon. Nekk fii di saaga ay nit comme ça, comme ça, comme ça, mais bu yàggee tamit valeur nit yi, valeur yi yëpp ay yàqu aussi, dañu wante dëgg grand. Ah, mais man d'une part, bu dee ay problème mu saaga la ak yàq valeur, man d'accord naa ci. Bu fekkee nit ki nga ne day ñëw di saaga di, mais internet defaruñ ko pour ay saaga aussi. Ah, defaruñ ko pour ay saaga. Internet, ñaata nit ñooy dugg ci internet di joxe ay leçons, di joxe ay leçons de morale, di xam nga, di joxe des trucs di nga xam day avancé loo dëkk, xam nga, sans problème. Mais bu fekkee nag da ngay dugg ci internet di saaga moom, loolu rek bu fekkee moom moo ci des moom, vraiment man ànd naa ci sax état indi la fi ñu tëj la moom. Man loolu dama ci ànd de, lu leer laa la wax.
Mais nit ki, yaakaar naa bu jógee ci dëkk dem ci dëkk jàmbur, foofu dafa war a wane bon exemple. Ndax tey jii ku jógee Sénégal fii dem France nekk fa nekk suñ noonu, ñen fekk fa kon danaan ñii seen dëkk kon ñoom nii leen fa nekkee. Wa man jàpp naa ne loolu rafetut. Léegi damay ñaax laa képp koo xam jóge na fii ngir dem Europe, man sama son nga jox fa bon exemple boo xam te ne boo fa demee doo fa saaga, nekk fa loo xam da ngay liggéey ñefe, ñu xam ne kat Sénégal ñii xale yi fi nekk nungu nañoo liggéey. Bu ko defee ñoom seen i ndaw dañ ñemee sax ñëw ci réew mi investir. Man yaakaar naa tey jii man su ma demee Europe nekk fa di yàq wala def ndak sudu noonu, kon damay jàpp ni ñooñ dama leen yàqal. Mais tey jii man d'accord naa tey jii ku jóge fii dem ba Europe ak ku mënti doon ne fa di saaga, dañ la war a indiwaat Sénégal, teg la ci yar, jubbanti la ba boo delluwaatee xam ni ngay doxalee bu baax a baax. Man daal loolu laa d'accord naa ci bu baax a baax a baax.
Tey jii ñi nga xamante dañ leen a ciblé te ñu nekk foofu muy France, la plupart ay militants Ousmane Sonko lañ. Jàppoo ne tey jii dañ koo bëgg a def rek pour intimider ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pastef?
Waaw yee, loolu moom gis naa ko, loolu moom d'accord naa ci. Mais dama seetlu tey jii moom ci àdduna wërngal këpp quoi, képp kuy xeex pouvoir ñu jëm la teg affaire de terroriste wala dara. Man loolu yaakaar naa affaire de bundu xat la wala dara. Mais xam nga ku xam Ousmane Sonko, xam ñi mu àndal, yaakaar naa doxul ci dara violent. Mais dama jàkkaar ni xam nga rek xeexante seen biir la rek. Mais yaakaar naa affaire de terrorisme moom non, man góoma yooyu noonu daal, góoma yooyu noonu. Dama jàpp ne affaire de xeex la daal.
Yow jàpp nga ne affaire terroriste amul Sénégal?
Non, amul Sénégal. Sénégal xamul affaire yooyu. Sénégalais kaf foree xàppi lan xam ah. Mais dëgg la nag, boo nekkee ci pouvoir xañ na nag gars yi foog ñu tegal la jeu yoo xam te ni pour jiñ la yooyu pour mën a wàññi sa doole. Mais loolu laa gëm daal, waaw, loolu laa gëm, loolu laa jàpp daal.
Tey jii ñu gis ne ginnaaw bu convention bu état signé ak France, muy wane ne bépp activiste boo xamante ne mooy France, tey jii nga nekk foofu di saaga, état bi mun na laa rapatrier Sénégal, tëj la fi. Tey jii lan mooy sa xalaat ci loolu noonu? Jàpp nga ne loolu lu baax la wala luy naxasal suñu démocratie la?
Non, li ma mën a wax daal mooy nit ki daal Mooy problème ay affaires yi saaga ak ay affaires yi vulgaire yooyu ñuy dégal noonu di kii, normalement war naa mën a ñàkk si xeetu sénégalais. Sénégalais dafa war a doon nit ku yiw, nit ku civilisé, nit ku ñëpp war a ràññee si lépp. Paa ngay taxaw di dagg ay saagay ndey fu ne nga, parce que man dama dem léegi bay dégg ñi nit ñi ngi saaga kilifa diine yi. Man gis naa ko si internet bi, metti ma trop. Su ma koy seetaan ni metti na ma trop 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 trop, metti na ma. Kilifa diine yoo xamante ni defuñu la dara, waxuñu la, xamuñu sax yaay kan, nga topp leen di leen daggal ay saagay ndey, loolu teguñ ko fenn.
Est-ce que yow tey jii jàppoo ne saaga yooyu am na lu ko andi? Parce que nit du tëb tëb rek saaga. Nit bu saaga rek am na lu tax mu saaga wala am na luñ ko def mu saaga.
Waaw, ak loo munti mer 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 mer, ak loo munti def, ak lu la munti def, saaga ndey mën naa wàññi, saaga ndey moom mën naa ñàkk. Saaga mën naa ñàkk si àddina. Mën ngaa wax a wax a wax a wax ba sottal, wax li la naqari ba sottal, nit ñi dégg la te doo saaga. Saaga mën na ñàkk.
Mbokki internet yi, gis ngeen ni lii lañ leen andiloon mu nekk seen reportage bés bi ci askan wi. Daal dinañu addu ci li nga xamante ne moom lañ leen andiloon ci bés. Waaye it am nañu jàpp ni tamit ni accord yi nga xamante ne état bi signé nañ ko doonul lenn lu dul na naxasal li nga xamante ne moom mooy suñ démocratie. Mbokk yi, ñu leen di dox di daje ba beneen yoon, incha Allah.